Dem nga ñaan ma rek, maanaam ndax man lii man mënuma koo dékku. Ayoba ni ko ku la may sa gura wala tàngal maccal. Soxnaam si tuddee Rahma moo ànd ak Ayoba meeb ko, génn ko ci dëkk ba, dem ba ci manding mu tëral ko fa. Rahma moom moo doon delsi ci dëkk bi di soqaan ak a bojjaan, wala muy taxan di jaay, wala muy fóot, luñ ko ca fayee mu fekk Ayoba ca àll ba di ko dundale. Ayoba àgg na ci yaram wi ay sax da koo feese dell di lekk yàpp yar, waaye sax wu ci rot sax Ayoba da koy for tegaat ci kawam, naa ko lekkal xéewal la gu la Yàlla jox. Foofu la muñ toll woon Ayoba. Ayoba àgg na ci sax yi dañ koy watwatee, fu ko Raxma fekk teg bu delsiwaatee wati bi lay toll topp, da koy fekk ci geneen garab wala geneen taatu garab wala geneen taatu geer. Ayoba doon saabir waaye doon saakir ci natt yu tiis yooyu ko suñ borom teg, mu di ko muñ di sant. Bi nga xamee ni nag sax yi àgg nañ ci jëm ci xolam wala jëm ci làmmiñ wi, làmmiñ mi tuddee Yàlla ak xol bi mu ko gëmee, mu ne Yàlla nag musuma wonk, musuma laa ñaan, waaye su ma sañan nag sax yi lu ñu lekk lekk sama yàpp yaram, ñu bàyyil ma fi làmmiñ mi ma lay sikkare, bi ma lay fàttali ko, waaye bàyyil ma sama xol bi nga xam ni sama pas-pas bépp ci la nekk. Am na bis Raxma daa dikk fekk sax yi wat watee Ayoba xamul fu mu ne, mu naa yaa Ayoba, ayna Ayoba, ay ana Ayoba, ndax till yi da koo lekk, wala bukki yi dañ koo lekk, wala gaynde yi dañ koo lekk, wala sax yi dañ koo jekkli, dugg ci àll bi di ko wër. Ayoba nag li muy toll lépp mi ngi ànd ak dingiteem, def na ne Raxma da koo bàyyi, da koo beddi ni ko soxnaam sosee bàyyee. Bi Raxma waree Ayoba ba fekk ko ci taatu geer, mu ñëw yëkkati ko. Ayoba li muy tawat tawat da ko ni su ma jógee dinaa la door 100 yar su ma wéree, ndax yow da ngaa deman bàyyi ma. Mu giñal ko ni ko damaa wuti woon rek lu ma la dundale. Moo tax ngëmuk Ayoba googee ak sax ci muñ moo tax Yàlla maanaam delloosil ko ak wéram, ni ko këddal sa tànk, mu këdda tànkam, ndox mu tàng génn, mu ni ko Ayoba sangu ci, mu sangu ci mbooleem lu doon ay góom ak i taq-taq lépp set wicc, mu këddaloo ko benn tànk, mu këdd ko muy ndox mu neex mu sedd guy, muy ko sangu ci te naan ci, mbooleem aw yaramam delsi. Mu ne ko nii ma delloo si sa yaram wi ngir muñ gi nga muñ ak sant gi nga sant, ci lay delloo si say alal, ci lay delloo si sa jur, ci lay delloo si itam say soxna. Te it boo jógee fii jëmaat ca sa kër, yaram bu gën a rafet bi nga yoroon, taxawaay bu gën a rafet bi nga yoroon, waaye boo demee soxna itam daa leen defal taar bu gën a rafet bi nga yoroon, jur gi itam noonu. Kon la tax Ayoba am loolu ba àgg ci mën a àgg ci nekk fa ba Yàlla yónni ko fi mu jaar mooy asabru, fasu muñ la waroon ba si ci fasu sant. Moo tax ñu ne Ayoba saabir, Ayoba saakir. Kon gis ngeen jafe-jafe yi Ayoba jaar yépp, yenn jafe-jafe gënu koo métti, waaye taxul ma sa wedd Yàlla benn yoon, daf doon muñ ba àgg ci maanaam maqaama rida, te mooy gërëm suñ borom tabaaraka wa taala, mooy li Serigne Moustapha doon junj. Bu ñu xoolee yonente Yàlla Yuusuf, xam naa fi mu jaarit duñ ko mën a jaarale ndax waxtu wi xat na, waaye bi mu nekkee ci kër buur bi rek dañuy tëb ci bi mu géntee géntam ga, yaa abati inni ara ada asra kawkaban wa samsa wal xamara li saajidina. Yéen bàyyi daar yi na ngeen ma jéggal ci njuumte yi ci nekk. Ayo Yuusufa dani yow sama baay, damaa gis fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer ñu may sujootal. Mu ne ko gént googu de moom bu ko nettali balaa sa bokk yi di la iñaane. Fukki biddiw yi ak benn mooy fukki doomi baay mi ak benn, jant bi ak weer wi mooy ndeyam ak baay mi nga xam ne bis dina ñëw ñoom ñëpp ñu sukk ci kanamam jébbalu ci Yuusufa. Mu ñu Yuusufa rek laa lay indil tuuti. Bi ko bokkam yi sànnee ci teen bi, teen génnee ko ca jaay ko njëggu woyof, mu ñëw ci kër buur bi, ñu jaay ko buur bi, buur bi dénk ko soxnaam. Taaru Yuusufa tax na soxna si mënatu la mu Yuusufa ba bëgg a ànd ak moom. Wax na ni benn bis soxna si dafa sangu ba set, Yuusufa mi ngi nekk ci néeg bi di xele su góor rek, soxna si dikk rek daal di ub bunt bi, daal di sànni sarbet bi mu woddoo woon, tàmbali toccamiku jàkkaarloog seetu bi Yuusufa ay gis. Fu mu taxaw ci kan Yuusufa rek Yuusufa du mooyu, ndax Yuusufa li muy muñ foofu, xam nga sëñ Moustapha ñetti mu ñaam: asabru ala, asabru an, asabru fii, asabru ala taati, asabru anil maasiyati, Asabru fi niami. Waaw, maanaam Yuusufa nag foofu mi ngi toll woon asabru anil maasiyati. Soxna si da koy woo ci boppam ngir mu may ak moom Yàlla. Yuusufa bañ a may ak moom Yàlla, di mbasanteeg moom ci biir néeg bi ba daw bay jëm ci bunt ba. Ci la soxna buur bi jàppe ci maanaam fi mbu mi ci ginnaaw gi, fi muy fi Yuusufa ba bunt bi rek, buur bi agsi. E jigéen ñi bari na ci ñoo xam ñoo bari pexe. Jigéen ña bi Yuusufa agsee rek, bis buur bi agsee, mu bañ a wax ba bañ buur bi xam ni moom moo doon sàkk Yuusufa, daa di tàcc Yuusufa, daa di koy bëmax, Yuusufa daanu. Mu daal ni ko: "Waaw buur bi, sang bi, ndax mas gis nga ku bëgg a def sa waa kër lu ñaaw ni ki sa xale bi ngeen woon ci kër gi ma yar ko fi? Moom de dama doon sàkku." Ah waaw, borom kër bu ñëw jóge këram ñëw, sa soxna fekk kuy xëccanteeg sa soxna, sa soxna yuuxu daru commencé jooy, daal di wax ni xale bi dama doon sàkku. Ah, loolu bu dul borom kër bu teey bu gëm Yàlla, ah, man naa xaw a saalit tuuti. Waaye ba mu demee bay bëgg a wane boppam, ci la Yàlla yebal malaaka ni ko na def ndànk. Malaaka ma yor jëmmi doomu aadama ni ko: "Déet, defal ndànk, xoolal Yuusufa ba xam su fekkente ni mbubb mi ci kanam la xoti ko, nga xam ni moo doon sàkku soxna si, soxna si di ko poñe, ci kanam la koy poñe di ko ba ma pour mu sori ko. Su fekkee ni ci ginnaaw la xoti ko, nga xam ni soxna si moo doon sàkku Yuusufa, Yuusufa di daw, mu di ko xëcc maanaam ngir bëgg koo téye, ñu xool mbubb ma far mu xotti ko ca ginnaaw. Ñu ne ko: "Ah, maanaam soxna si, tuubal sa bàkkaar bi nga def. Yow kat yaa doon sàkku, mel na ni ndax mu moom xottikuwul ci kanam, te bu ngeen jàkkaarloo woon ci kanam nga koy téye, waaye doo ko téye ci ginnaaw." Léegi nag loolu moo indi débat bi ci pénc mi. Soxna si buur bi mënatu la dem marché, mënatu la dem ci robinet bi, mënatu la dem ci xew yi, natt yeeg mbootaay mënatu cee dem. Fu mu génn ñu naa waay waay, xoolal soxna di sàkku xale bu ndaw bi. Waaye taxul mu mun a muñ taaru Yuusufa bi. Nu mu def soxna sa, nu mu def ngir dindi tuuma ci boppam? Daa am benn feet la woote, dajale jigéen ñi dëkk bi yépp. Kenn mu jox la benn pomme de terre wala benn soble, jox la benn paaka ni la xollil ma ko, damay am gan. Ñu yendoo xooli ba tisbaar jëm takkusaan, ndeke mi ngi tëj Yuusufa ci néeg bi. Bi ñuy xooli ba àgg rek ci kabin rek, mu ne Yuusufa: "Génn rek dem jox ma lu mel mu ko demal may ma ca ndaa la." Bi taaru Yuusufa bi, dañoo wàcc seen soble yi ñu yoroon, di dagg seen loxo yi, seen loxo yi ñu ngi koy seel di ko fees te yëgunu ko ngir taaru Yuusufa bi. Falama ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasa lillahi ma haasa basarun in haasa ila malakun karim. Jigéen ñi ni seet tet mii mindeef lii de du doomu aadama, ma haasa basar, lii de xanaa malaaka la mu tedd bii taar. Waaw, soxna si Yusuf, soxna sa géndaane: "Waaw, lii ngeen ma doon yedde nag, man mi ko yor ay weer ci sama kër nag, di ko tëraaloo, di muy di ko muy sangu ji ñëw ma koy soleli yéere, baa may sangu léeg-léeg mu dikk ma di ko léebal ak a caxal, léeg-léeg ma dikk ñuy waxtaan. Yéen ñi war a am ak moom genn kendal te kendal gi matut, léeg-léeg romb rek ngeen di dagg seeni loxo. Man mi dëkk ak moom nag. Kon nag léegi na bu tootuma boor bi, danga may bàyyi ak Yuusufa ma féete ak moom, baa danga ko fiy jële mu sori samay gët." Léegi bi ñu indilee te góor ñu bari dañuy fare seeni soxna, li mu wax lu métti métti dañ koy bëgg a def. Léegi nag buur bi ne ko nag: "Léegi Yuusufa ma pexe kat, sama soxna nee na naa la bàyyeeg moom baa ma génne la kër gi. Léegi nag yaay tànn, te su ma la génnee kër gi kaso nga jëm, dañ lay tëj." Mu ne ko: "Asijnu ahabu, man tëj ñu tëj ma ca kaso ba moo ma gënal fuuf may ànd ak ndaw sii di may ak moom Yàlla." Xoolal muñ googu. Waaye lan la ca Yuusufa jëlee ci muñam googu? Génne ca kaso ba, buur ba jigéele ko boppam, dénk ko alal réew mi yëpp, faaf mu àgg ci maanaam fukki bidiw yaak benn, muy fukki doom baay ak benn ak ndeyam ak baayam ñëw rot ci kanamam, àgg nag sax ba faf Yuusufa Yàlla yónnee ko di yónnente. Loolu mi ngi ko amee ci muñ. Xam naa du mën a gën a yaatu lool, waaye loolu bokk na ca. Waaye Seydina Ibrahima nag, bi ñu ko defee ci mbaq, paqueté ko, bëgg koo sànni ci sawara wi, malaaka yi dikk téye ci mbaq ngir bañ ñu tàbbal ko ci sawara wi. Ah, Ibrahima, malaaka yi ñëw ci moom, kenn ku ne bëgg mu xettali ko, waaye muy leen: "Bàyyi leen ak sama borom."
Kenn ku nekk naa ko ñaanal mu naa ilmuhu bi haali yuxnii ani suaali. Xam gi Yàlla xam sama mbir doy na ma wari sama di ko ñaan. Bi Yàlla xamee ni Ibrahima mi ngi muñ, ñu ngi koy yëkkati jëme ko sawara mu muñ ngir Yàlla, ci lay Yàlla waxe yaa naaru qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Moo tax Ibrahima ba mu tàbbee ca puur ba, dara dara lëkkul ci moom, dara xeeñ ji sax gi ab sedd la ko ca topp ak jàmm. Nga xam ne bu Yàlla yeman ni bardan, ab sedday rey Ibrahima ca sawara. Moo tax Yàlla ni ko bardan wa salaaman. Ma ne xoolal Ibrahima moomu fi mu jaar, dañ koo tënk foofu coof ci loolu, waaye ba mu ca jógee rek ci la ko Yàlla def ab yonente. Waaye bu mu jëlee Ismaayila doomam min tërandi ko rendi, ñaari muñ a nekk foofu ba ñett: muñuk Ibrahima, muñuk Ajara mi jur Ismaayila, ak muñuk Ismaayila min war a rendi. Daas paak ba mu ñëw, natt bu ko gën a rëy, tër sa doom. Ah, nga xam ni Ibrahima da ko ni yaa bunayya inni ara fil manaami inni asbahuka fansur maa tara. Doom ja ne ko yaa abati if'al maa tu'maru satajiduni insha Allahu mina sabirin. Kon Ibrahima ba mu tëree Ismaila ba war koo rendi, ba Yàlla xoolee yërub xolub Ismaila xam ni muña ca nekk ngëm, muñub Ibrahima mi baayam nga xol bi ngëm a ci nekk ak muñ. Haajara ma joxe doom ñu war koo rendi, looloo ca nekk. Ca la ko Yàlla defe ni wa fadaynaahu bi sibin azim, Yàlla jote ko am xaaf. Ibrahima di yonente, Ismaila doomam àgg ci jóge ci loolu di yonente. Mën naa gën a yaatu loolu. Kon daal ci tënk, gis ngeen ni yonente yépp seen warukaay mooy muñ, ci lañu jaar ba àgg ci li leen Yàlla may. Bu ñu agsee nag ci wahidu dari faridu asrihi wa wahidu dahrihi, Mawlana Cheikh Abdul Xadim, Serigne Touba moom léppam muñ la, léppam loo tudd ci moom rek, ndax moom yonente yépp kenn ku ne la ko Yàlla joxoon mu cay muñ. Loolu la Serigne suñ borom tàkk ba muy wenn say mu yen ko Serigne Touba, Serigne Touba di dox moom te di ko muñ. Buñ ci indee rek tuuti, damay jël rek diggante Ndar ak Ndakaaru rek la ñu jël foofu. Ngëm rek a fi jàllale Cheikhul Khadim ak muñ. Serigne Touba nee na bi ñu koy jëlee Ndar di ko yóbbu Dakar, dafa woor. Mais bi muy agsi Dakar léegi dog jot, Serigne Touba di waajal ndogu, jàmb ay daqaaram ak ay bisaabam ak seral ay ndoxam ak tàmbali daal noonu dogukat bi def bu jotee. Serigne Touba tàmbali di ko def, jàpp ni néeg rek dog jot na ba mu dog. Nee na bi dog yi bëgg a jot, am benn waaye bu ñëw ci moom ni ko kaay wuyu. Serigne Touba nee na ma jàpp ni nag dañ ma yóbbu fu féex fu ma mën a ndogoo. Nee na ma jóg topp ci moom. Nee na ndeke ci as néeg lañ ma jëmee, néeg su xat, néeg su xeeñ, néeg soo xam ni dañ cee natt jëmi sëriñ bi. Serigne Touba nee su ma doon waaxu dugg ci néeg bi du ma mën a dugg ndax xataayu bunt bi. Nee néeg bi ay rabbu ak i xotti biteel lañ ko raaxe, moom lañ ko peronge. Nee néeg bi ci dëbi fi ngay teg sa tànk, nee na ak rabbu lañ fi samp mu jaaxaan. Te nee na sëñu ma teggi sama tànk foofu mayale ko. Serigne Touba ne bi ma jógee sama tànk ci rabbu gi, nee na rabbu gi dafa bënn sama tànk ba sar, te dara wut ko wut mayu ko mu ngërëmal Yàlla ak muñ rek. Nee na sax Serigne Touba nee na wax ko. Nee bi mu taawee ci néeg bi mun ta bi mu ne ñokket taxaw, nee na ci xadd bi, ci téeg bi, nee na ay weñ a fi nekk, nee na dañuy jam ci bopp bi te sëñ te yuug. Serigne Touba nee na ma daal di nekk ci la ma nekkan rek, ma jàng fa suuratul Baqara, jàng fa suuratul Imran, ginnaaw ma fa jiitee sama ñaar rakka ya. Nee na Jibril fekk ma ci biir néeg bi, nee na bunt bu nekk, xibla gu ne, nee na mu puus ko lool, nee na ba mu yaatu lool. Nee na ma daal di nekk foofee nag di fa jaamu suñu borom tabaaraka wa taala. Ana loolu lan moo ko gën a métti? Maanaam ak ràbb gu nu jaaxaanal, nga xam ne xëy na war nga koo mën a moytu, nga teg sa tànk mu bënn ko ba sar te ne woo un. Serigne Touba mësta wax fu ngeen ma jëme, mësta wax lu ma leen def, mësta wax kañ laay wi ñu ko ci tànk-tànk fu ñu ko masaa wàcc tànk-tànk la fa nekk. Ñu boole ko faa ko nag, boole ko faa gaynde, yooyu yëpp Serigne Touba di muñ. Waaye nag li gën a yées nag, gën a yéeme, mooy keroog bin teeralee gaal gi ca waax ba, mu yendu fa, te bokkam yëpp, taaliba yëpp daje ci tefes gi, ñu koy xool xool bu mujj, kenn ku nekk sa xol jeex, ñuy jooy, ndax xam ne Serigne Touba loxo yi mu ne ku ma sa taabu ci loxo yi delloo ci say bokk. Serigne Touba taabu ci loxo yooyu, muy loxoy nasaraan bi, Yendal ko ca waax ba ngir maanaam yij ji ak reetaan murit yi wane leen seen waajaa ngi dem, yéen ñu ko naa yàlla nga, yaa fi nekk, yaa raw, yaa fi gën, yaa fi man, mi ngi nii dem te du ngeen ci man dara. Wax na ni foofee ca tefes ga fa la sëriñ Marouba Gueye dikkee, Sëriñ Tuubaa seen sëñ Marouba, leen sëñ Tuubaa daa yëkkati loxoom ba ca kaw ba sëñ Marouba di ko seen, mu naa ko Marouba, Marouba irji'u wal sama taatala, Marouba dellu leen te takkook topp yàlla, dénk naa leen koo xam ni ba su ma koo dénk dara am ci moom lu may naqari. Marouba dellu leen, ki ma leen dénk maanaam su ma wàccan ab bant mu daanu ci suuf, mu ni bant boobu sax ak max du ko lekk, dellu leen te topp yàlla. Wax na ni boo demee ci Irwaaw Nadim, sëñ Moustapha, sëriñ Mahamadou Amin Diop Dagana ma nga fay wax di ko Cheikh Ibra Fall ca tefes ga, ma nga naa wajjaa fi fulkihi lmashuun muridu ayafatan mamhuuni wa waadi al muriw suma rajaa ila al jasirati bi qalbin wajaa aw kama xaal. Nee na Cheikh Ibra ma nga ñëw ca tefes ga di jooy ngir Sëriñ Tuubaa mii nekk ci waax bi ñu teeral ko ci, yendal ko ci digg géej gi war koo yóbbu. Cheikh Ibra dikk di jooy, Sëriñ Tuubaa ni ko Ibra Fall dellu leen te takkook topp yàlla, te xam ne lii du dara lu may liggéey boo xam ne maa ko war a taxawee jóg rekk di ko liggéey ji, te itam nag kenn mënu koo liggéey ku dul man, waaye dinaa dellu siwaat incha allah indaale xéewal yu duun yoo xam ne ku ne dana ci xaj. Waaye loolu Serigne Touba muñ moo ko may. Suñu mën du àgg foofu. Tudd nga maa yoon ba Daaru Xuddoos la Serigne Touba mujj a jullee korite. Wax na ni bi muy julli korite ci Daaru Xuddoos moom Serigne Touba, bu nee sami allahu liman hamida, ñuy jottali mbooloo bu nee rabbana wala kal hamdu, day mel ni mbott yu nekk ci ab déeg, ndax maanaam riirum jottali gi nga xam ni bu daa julli day gis ñu jëkkante der bi di ko bëgg a lalal, ñuy jëkkante satala gi. Serigne Touba naa leen def leen ndànk, dinaa dem ci barab boo xam ni kenn du ma jege ba di ma lal ab der wala nga ma jottali ak satala, def leen ndànk. Julli korite googee wax na ni Daaru Xudoos ni daa fees dell, bu ne allahu akbar, allahu akbar yi fu waay toll ba pencum Daaru Minam, ba fi jumaa ji ne, ba penc ma ci sëñ sooy bu nekk, ñoom ñëpp dañu mën a bokk ci julli gi ndax mbooloo mi ak jot leen tegi. Noonu la mbooloo ma tolli woon. Waaye ban ko cëppeelee maa yoon ba koor goog fa jëkk a fekk, Sëriñ Moustapha junj na ko léegi, koor googee amul lu mu xëdd, amul lu mu dogoo. Bu xëdd jotee day dem ci garab gi ci ginnaaw kër gi, ci lay witt ay xob tucc tutal.